Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bii nu daje, rawatina jëmm ju tedd ji nu fekk si jóge nag ci barab bu tedd bële di Masaalikul Jinaan, di jumaay Cheikhul Khadim. Yàlla dogal jëwriñ Mbàkke yu fay jiite ko délégation bii nag, aji gàmmu Jóob jóg ànd ak mbooloo mi mu àndal yëpp, ñëw di siyaare si Cheikh Abdoul Ahad mu Cheikh Mouhamadou Mourtada mu Cheikh Abdoul Ahad. Taxawaay yooyu nag moo tax ñoom ñëpp ñu ni bis bii Serigne Touba am lu ko Yàlla defal tey, muy feeñ ji Cheikh Abdoul Ahad feeñ, te mu ni sama yaakaar a ngi ci moom. Yaakaar jooju Yàlla nañ ci bokk, ndax yaakaar jooju Cheikh Abdoul Ahad tasu ko. Kon bu Yàlla dogalee bisam bii di bis bu rëy ci la feeñ jamono, kon am naa yaakaar ni suñ jógee Masaalikul Jinaan ñëw di siyaare koo xamante ni Cheikh Abdoul Ahad moom la Cheikh Mountakha mii ndigal laa nga ne jox ko ko ni ko mbirum Poroxaan danaa ko ànd ak yow ak luy sëñ Touba. Mësta wooteloo kenn, moom bisam moom sëñ bi sëñ Mountakha woote na ko. Bi mu demee ba Garfan woo na Sëriñ Basiir mu sëriñ Abdou Khadir ni ko foofee yaa ma fa doy, wooteel ma, moo ko koy wooteel. Kon nag bu ñu demee ba waxtu wu ne mu jóg ànd ak ñun ci biir liggéeyu Sëriñ Touba bi, rawatina bu Maam Jaara, tawféex weesuwul loolu. Kon Mbàkke ñi ngi lay siyaare di la wax ni déwénati ay déwéni déwén bu ci ne ànd ak tal ànd ak man li nga xamante ni moo la sa maam defal sëñ Touba, liggéey boobu ndam loolu Yàlla bu la ci kenn ëppale, mu wóor ni boo ko amee ñun danga nu ci ànd. Waaye nag booy dénkaane ci jànj bi da nga koy yëgal max aji gàmmu Jóob, Yàlla da koy yen yen bu diis région de Dakar gépp lu di daayira jëwriñ Mbàkke yu fay daa jël teg ci loxoom, muy borom jom nag di jàmbaar. Sëriñ bi wa ma shahidna ila bi ma alim na, nit ki buy seede lay seede lu mu xam. Masaalikul Jinaan keroog ba ñu ko sancee ak léegi jigéen ñi ñoo ci mën góor ñi. Bi nga ma jëkkee laaj ni nag taaru jumaa ji moom mii moo ànd ak soxna yi ni taar boobu kenn du ni ci man. Ko dayal jumaa ji ñooy jëkk wàññi 14 millions teg ci sama loxo bi, mu jox ko Mbàkke yu fay. Li Mbàkke yu fay di dëgër dëgër keroog rangoo ñi daa daanu ni ñii de wóor na ma ni sama ndam la ñu bëgg, waaye ndamal sëñ Tuubaa la ñu bëgg. Bu àjjuma jotee ñu bàyyi seen itte yëpp julli jumaa toog ca barab ba wettili ko. Kon nag ñu gën leen dénkaat nga ñaan ci darajey sa maam Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla defal leen tawféex ci barke Cheikhul Khadim. Ñu fekk fi nag koo xamante ni kenn ci ñun nga xamante ne wax dëgg ku ne xam na ko, waaye soxna Bintu mu sëriñ Masamba mu jur soxna neen mi toog, yéen ñëpp di ngeen ko xamee noonu. Way juróom sëriñ Masamba Mbàkkee ko jur, bi ci desit soxna Màggat mu sëriñ Ablaye Yaqiin moo ko mooy ndeyam. Kon moom Yaqiin la ba pare wëlbatiku nag di sëñ Touba. Kon bu teewee ci sunu biir yéen ñëpp dama leen koy présenté waale, di leen xamal ni bu ma nee sama nijaay rek sama yaram day daw, ndax man sama baay jëkk a jébbalu ci sëñ Massamba 1907, waaye way juróom moom moo ci boole ñëpp. Waaye bisam bu tedd bu rëy boobu nga xamante ni bu ko dee def ci parcelle lu mu bokkal sëñ Touba day ñëw, dañuy bis bi sama baay Abdou Karim Samb laa ko tuddee. Kon Mbàkke kooku aw ma ko ñaar, waaye nag yow moom laa lay xoolee. Su ma agsee rek mu ni sama rakk ñëw na, te man xam nga man damaa jël lépp jënd ko ak taalibe. Waaye balay sa gay ñi ngi lay ñaanal yow it sa barke bi yaay Yàlla bu la ci kenn ëppale. Ban Mbàkke kon daal li gën a wér mooy la sëñ Fallou waxoon nag tey moom laa lay wax. Waa ji dafa ñëw nii damay ñaanloo sëñ Fallou ñaanu xaas, fekk na bokkul ci yoon wi, waaye mu ni ku ni juróom-ñaari sëñ Fallou boo demee sa aajo fadu. Man nag dañ maa mayub seet mu bëgg koo yeggali, bëgg def lépp, waaye bu ma amee 10,000 ca booba jamono rek dina mat. Dikk rek tàllal loxo sëñ Fallou, mu ne ko kañ laa tëx bañ may woo juróom-ñaari yoon. Mun ko Mbàkke damaa bëggoon ku ma ñaanal ñaanu xaas. Mu ne ko tey xaas xewu fi, man nag man nga ni xaas ñu téye sa loxo mbaa ñu randal la ngay dóor, xis daa gën a gaaw xaas. Cas enveloppe def ci 20,000 ne ko téyel xësa ngoog, na nga dem ngénte yeggali def lépp, toog weer bañ a génn sa kër.
Waaj ni ko Mbàkke yow xadd nga kaaba gi, mun ko kaaba gi Yàlla kenn du ko xadd, dañ koy kuule. Jëlaat beneen enveloppe def ca 10,000 ni ko boo demee na nga ko kuule te toog sa kër lu yàgg, fii mooy kër Sëñ Tuubaa. Xes googu nag Mbàkke tey moom la ñu bëgg, aajo yi na faju ci zaahir ak ci baatin. Soxna yii nag ñoom li ñu yéene ci Masaalikul Jinaan nañ ko def nañ ko bëggee. Waaye nag man tim maa ngi am bis bopp, moom laa yaakaar ni bu ko soxna yi dee def moom yow bu ko tardé, ndax sax ci dëgëj bi laa ko denc, waaye dama bëgg mu génn ba àdduna bépp yëg ni ñoo ngi koy liggéeyal aji gàmm.
Waaju bëgg dem gaal gaangi def la paasam bàcci njaay tëggati na joolooli génne leen paas yi. Waaju bëgg dem gaal gaangi def la paasam bu sa baali bi soobee Yàlla may were kaanam aturaak bu soxlaa dem saña wàcci be kaanam yaa ngi teem.